Loolu la xam.
Mooy gis nga Sénégal, man quand li tax ma ne ñoom dañu juum, man samay référence c'est Babacar Touré, sëñ Abdou Sy Al Amin, Serigne Cheikh Gaynde Fatma, comment il a réussi, sëñ Moustapha Bassirou, parce que histoire daf leen ko wane woon. Mais Ousmane xamu ko, homme de détail la.
Dëgg la.
Pastef aussi conglomérat wu des détaillants la. Léegi toppukaay yooyu ñu nekk.
Waaw, toppkatu kaa Lañ,
loolu la xam. Moo tax c'est un homme boo xam ne toute son histoire, député yi du ñu fay impôt.
Waaw, kese la xam.
Xam nga moo tax Milliardaire Ousmane bu ngeen xamoon Exonération fiscale yi, Youssou Ndour nangam nangam.
Milliardaire bi du fay kii sa kii sàcc na. Kii sàcc na.
Après jóge ci Youssou Ndour dem ci Mamour Diallo.
Wax nga dëgg.
Jóge ci Mamour Diallo dem ci Tahirou Sarr. Jóge foofu ñëw ci Farba. Donc Ousmane, toute soo reñam ba opposition am yëpp yàq nit.
Ba ci pouvoir.
Xam nga ñëw ñëw ba gagné yi mu gagné yëpp, nit la yàq.
loolu
Gis nga yàq Macky Sall.
Mais wax nga dëgg ah.
Ba Macky sauvé la. Noonu xool parcours Ousmane, nga yàq Macky Sall. ba fin bi Macky sauvé la.
Macky ñëw sauvé la.
Nga génn daan ne Amadou Ba mooy ku bon ki.
Dëgg la.
Seetlu leen train kii C'est ya toppkatu kaa la.
Pourtant wax nga dëgg ah.
Gis nga, moo tax l'avènement de Ousmane, il faut le lier ak ñoom Mami Cobra. Gis nga tey booy jàng histoire Ousmane, da nga koy comparer ak Mami Cobra, Mame Ndiaye Savon, ñoom waajooju di Sango Mbadji bi.
Saa yu daga leen ma lii.
Di wax. Reñu Ousmane.
Ñooñu nag Ousmane seen papa.
Xam nga tey ñooñu, gis nga reñu Senghor, c'était les grands écrivains, les Amadou Ali Dieng.
Ousmane seen président.
Reñu Senghor, ñooñu nga doon dégg. Ñu naan diw tontu na ko ci texte bi. Mamadou Amadou Lamine Sall, ñooñu ñoo doon génn.
Te léegi ñooñu léegi ñoo jóg.
Reñu Wade, nga gis les grands avocats au retour. Borom xam-xam yi, les destins pour l'Afrique, livres yi gars yi di génn.
Milliardaire.
Reñu Senghor, reñu Abdou Abdou Diouf.
Macky Sall.
Si nga gis les Administration, les Les Ñoom Habib Thiam.
Administration, oui. Français gi ñu dëgg français. Ñoom Habib Thiam. Ñoom Moustapha Niasse.
Ñoom Moussa, ñu bàyyi fi ay livres. Bàyyi fi ay Tanor, l'histoire de Tanor.
Ñoom Tanor, voilà, oui. L'histoire de Tanor Dieng.
Nga gis Tanor. Reñu Ablaye Wade. Nga gis bâtisseurs yi, les entrepreneurs.
Les Cheikh Amar.
Les Cheikh Amar. Gars yi judd banti bâtisseurs yi ñëw.
Xaalis bi circulé.
Entrepreneurs yi ñëw. Ngar mi ñëwaat. Ga affaire bi di daw.
Affaire bi di daw, nit ñi kontaan.
Ba pare nga gis muy bâtir di defar dëkk di dem jëm ci péage.
Seen xol yi belli. Ay péage, réew mi dox.
Léegi Macky Sall mi nga xam ne Wade da ko yar.
Cité bi Almadi tafar. Waaw, doomu Wade la.
Mu am parcours bu mu def ci Wade. Bi mu yegsee rek, continuateur Wade la. Macky Sall dafa yegsi.
Ñu sentir ñu absence Wade, waaw.
Dose ingénieur am.
Waaw. Aha.
Bi mu yegsee rek, fan la Macky Sall commencé?
Touche personnelle.
Mooy Macky Sall a préparé li ñu naan 50 ans yi ñu jëm. Ñoom xam nañ li ñuy wax de. Mooy Macky dafa tabaxal fii ba 50 ans génération bii di ñëw.
Ban horizon la ñuy wax ñu Macky Sall?
Parce que fit, audace bi Macky Sall am, mooy remonter.
Ak bëgg lu baax li mu
ak bëgg lu baax. Xoola bi ay sa bi femme bi amee problème fële, xale bi France.
Mooy jaaretu.
Jaari.
Jaaretu.
Xoolal Macky Sall, réponse bi mooy nañ ibbi fii école préparatoire.
Bu doon ñii de ñu dem kaako.
Lu Macky Sall def, jóge fii indi UVS. Satellite bi, Tunkara nee na ay nit a ko wax, mu jël ko. Professeur Moussa Seydi, bi mu ko waxee centre Simit, ne ko am naa ci projet, da ne ko yokkal.
Waaw kese.
Ñetti hôpital. Comme procureur, comme premier ministre, man dañ ma doon sosal, bindal ma ni responsable APR la. Xam nga loolu lañ ma sosalee.
Waaw, loolu sosal.
Xam nga Convoqué wuñ ma sur la base analyste ak niñ ma nekkee consultant ak yooyu.
Waaw, pour charger la. Déedéet, mais militant de APR.
Parce que loolu maître Abdou Dialy wax sénégalais yi keroog ci procès bi, juge bi sax dafa tiit.
Waaw. Loolu nag moo
Parce que juge bi parce que loolu même procureur bi sax dafa ne yàcc ni yasa.
Waaw, no, waxatul.
Parce que même man sax xaw ma ni qualité boobu. Parce que dañu berner le peuple, nax leen.
Lañ la bindal.
Parce que Même le commissaire sax dañ ko nag, parce que c'est dans l'enquête.
Bindal la loolu.
Man ci biir enquête bi, repréciser naa leen. Ne leen man analyste politique la.
benn parti,
Parce que Khalifa Sall, li ma daj ci pour mu génn kaso.
Wallaahi.
Ndax gisuma ñàkk gi ma ko ñàkk gis ci sama taxawaayam nag sama wet. Donte Barthélémy Dias wuutu na ko.
Mais Mais foofu Abu taxaw fa.
Non, parce que loolu mënu ma ko nëbb, man je suis de bonne foi.
Non, kooku Waaw, loolu fa nga taxaw ndax yow doo nëbb.
Parce que Parce que les questions, xam nga ñàkk gi, xam nga njabootam.
c'est important.
Njabootam.
Moom Khalifa Sall.
Aw ma seen fay. Njabootam Awa Ñang mooy femme bi nga gisoon foofu, taalibe sëñ Babacar boobu ak njabootam.
Gis naa ko.
Ñoo ñoom Anta ak góor a ñëpp. Ba si jaada yeeg ba añ yi yëpp moo doon indi añ.
Ñoo géré, dëgg.
Kooku ci xalifa Kumba Si jeunesse am bi. Barthélémy Dias, man Barthélémy Dias taxawaayam bii, lebaluma ko ci diggante 12 ans, parce que Barthélémy ba mu jegee Ousmane Sonko laa ko bàyyi.
Man mii.
Xam nga am na sax Ñu nekk ci boobu laa ko bàyyi, mais Barth li mu taxaw ci sama wet, fekk ma Rëbës.
Ak ñu bari. Ak man mii sama taxawaay.
fekk ma Fële fekk dem ba sama kër yaay.
Fii bañ tëjee Waaw, dem waaw.
Ànd ak Assane Diouf, ma koy ñaanal Yàlla libéré.
Voilà, Yàlla na ko Yàlla libéré.
Ñëw ba sama kër.
Dem ci kër Umar Sow.
Aba Mbaye moo ma doon wéttali. Babacar Aba Mbaye plateau. Chaque guddi moo ma doon wéttali. Ñooñu ñëpp Ci foofu laa
Njabootu Khalifa, parce que ñoom dañoo xam yow li nga daj.
Parce que dañu xam li ma daj.
Li nga daj ci Khalifa.
Ci Khalifa.
Yow Sénégal ci Khalifa la ñu découvrir.
Parce que ñu bari dañ ma tegoon militant Khalifa Sall. Am na ñu bari mënuñu woon comprendre. Gis nga ci Idrissa Seck li ma ci investir, la ma sonn ci Khalifa ko ëpp.
Dëgg la.
Mais xam nga tey il fallait que ñu repréciser loolu. Khalifa Sall nag cër la moom bu boppam. Ay militant am, waxuma parce que pour nangam nangam.
Mais moom Khalifa institut personnel.
Institut personnel.
Jëmm ji.
Jëmm ji. Parce que Rebeuss bu ma fa duggee daan fa tëju di génn ak di dugg ak génn, Khalifa Sall moo tax.
Dëgg la.
Waaw, léegi Khalifa Sall boobu moom, sénégalais xam ma ci dossier, xam ma ci dossier Moussa Seydi. Khalifa xale sénégalais xam ma ci M23. Ousmane Sonko bii toog keroog bi ma tëddee ka nekkee kaso, gis naa ñu génnee suñu image yi maak moom. Bassirou Diomaye, ba ma toogee Ousmane Sonko, ñëpp siggiwul sax xool. Parce que boobu Bassirou Diomaye amul doole bi noonu.
Waaw, kenn xamul.
Birame Souleye, Ousseynou Ly moo ñu doon caméra, nekk xale bu ndaw di ñaq di fomp. Di ma caméra, di ma caméra, yor téléphone am di ma live. Kon donc Ousmane Sonko, bu dee toll ci politique, ci parcours, ci background, ci liggéey Sénégal, tollu ma ko.
Déedéet.
Maa ko romb naa ko.
Non, seenu la.
Naa ko. Bu dee patriotisme, bu dee bëgg réew, bu dee liggéeyal Li ma def liggéey fii, Ousmane Sonko liggéeyu ko fi.
Dalaa seenu. Du la seen yow. Du la seen.
Njabootam liggéeyu ko fi, du ma sax seen.
Te du ko fi def.
Te xoolal conférence des leaders, maam Adama Gaye pause. Maak ñoom ñooy bokk toog.
Dëgg la, dëgg la.
Donc li ma xeex ci M23, toog ak Wade, toog ak Macky Sall, toog ak Moustapha Niasse, man li ngay faral di wax moo ci ne. Man parfois sax mon parcours et mon histoire politique daf may yéem.
Moo tax ma dalaa xeeboon.
Te ma Te ma am ma am Loo xam ni moom du ko am ba ilaa yow mi diin.
xamu la. Mais xam na la ci bés bi. Dëgg la, muy lan?
Réew mi, Ousmane amul sens fekk fi sëñ Abdou Al Amin.
Déedéet.
Mu uuf ko.
Déedéet.
Ousmane amul sens fekk fi Babacar Touré. Mu doon bàyyi nekk ci wetam. Ousmane war na xoolaat boppam.
Waaw, ku
Ba nu yegsee la kilifa yëpp daw. Moo tax ma naan Makhtar Cissé ñëwaat. Ñëwaatal, parce que soxla nañ ay dignité. Ñoo xam ne rus nañ leen.
Surtout ça, ñu rus.
Rus nañ leen. Parce que Ousmane fekk fi kenn ku nu rus. Ba mu yegsee la xalif yëpp tëju.
Dëgg la.
Parce que avant ñuy ñëw lañ menacé xalif yëpp. Ba ñi ci seen doom bëgg yëpp ne leen noppi leen.
Ne pat ba kaax réew mi, waaw.
Man ma am moom loo xam ne amu ko.
Tey seen kurus.
Ndax ba may toog conférence des leaders, Ousmane su yegsee fu sommité yi toog ak borom xam-xam yi du ñemee wax. Bi may siégé ak moom conférence des leaders Manko, di siégé ak moom conférence des leaders pause ca maam Adama Gueye, Ousmane Sonko du wax.
Mais
Moo tax ma ne la fu élite bi daje du fa waxtaan.
Non, mënu ko, attanul loolu.
Attanu ko parce que topp kaa la.
Waaw, toppkatu kaa la, détaillant la.
Détaillant. Léegi nag reñam moo tax reñam Mooy reñu toppkatu kaa yi.
Mooy dañu toppkatu kaa yi.
Moo tax c'est la bonne nouvelle de voir les Abba Mbaye. Gis nga réew mi. Moo tax gars yi ñëwee ne ma xeex, ma ne taluma ko. Génnaat nii di xeex xanaa ci droits humains, parce que loolu dinaa leen ci jàppale. Parce que comme prisonniers yi ñoom dañu leen defoon seen yaakaar ci ñoom, ànd ak ñoom ci xeex bi. Ñoom ñu dem ba yéeg pouvoir, nekk ci palais bi, libéré seen xam lu gën a grave.
Ñu libéré seen ay Waaw.
1000 prisonniers. Atte woo leen ba pare indemniser leen.
Fay leen.
Te kaso ba fële 3000 personnes yi fa nekk, 90% kenn attewu leen, gisuñu juge, gisuñu avocat. Te délit yi ñu def, ñi doon toj ak ñi doon yàq ñëw nañ ci kaso bi wax leen ñoom la ñu def ci xeex bi. Tey injustice bi ñu bàyyi ci kaso bi, moom la waa injustice bi di dund, moom la waa kaso bi di dund. Ne ma soo demee nga wax leen ni war nañu. Xeex bi may xeex man ci droits humains pour am ci consensus national, mooy nan la ñuy fexee ba kaso bi jiitu nag mooy maa ngi koy ñaan Serigne Mountakha, di ko ñaan Cheikh Mahi Niass, di ko ñaan Thierno Mamadou, di ko ñaan ñoom Ablaye Dia Sénico, di ko ñaan ñoom Demba Diop Sy, ñoom ñëpp. Jumaa nañ ko tabax ci kaso yi. Yàlla dafa war a am ci kaso bi. Église bi aussi nañ leen utal foofu fu ñuy nekk, pour que nit ñi di dugg ci kaso bi, ku bëgg a julli julli, ku bëgg a dugg sa zawiya dugg, ku bëgg a naafila naafila.
Ku bëgg a dem église.
Jaamu Yàlla métti na ci kaso bi, parce que Yàlla dafa war a nekk ci kaso bi. Suñu kaso bi dañoo fàtte Yàlla, sóoraale Yàlla ci construction.
Dëgg la.
Te ñi fa nekk dañu soxla cadre bu ñu defee seen lieu spirituel. Loolu moom xeex la, loolu rek a ma metti nag biñ ma tëjee. Mooy gis nit bëgg a julli ji jumaa munul dem. Mais ajjuma kaso dañ ko war a préparer, boole ko ci texte yi. Nit war na mën a génn jël téeréem dem ci jumaa ji naafila. Mais kaso bi, lu tax ñuy tëj sa diine? Lu tax ñuy tëj sa imaan? Te am fa bureau, am fa lépp, am fay salle multifonctionnelle, am fa leen, am fa bibliothèque. Mais kaso bi dañu war a di noddu fajar, noddu tisbaar, noddu gee. Cloche bi di sonner pour l'église.
Surtout bërëb boobu.
Parce que bërëb boo dugg Sénégal am na fa. Surtout ñi fa nekk détention préventive la ñu nekk.
Te dañ ko soxla nag foofu.
Dañ ko soxla. Nit bëgg naafila guddi du mën naafila, mais nit am na droit. L'administration pénitentiaire dañ leen war a dooleel. Parce que administration pénitentiaire amuñu doole, mais ñu ngi def effort. Bi fa politiciens yi duggee jaxase fa rek la am meloon noonu. Mais l'administration pénitentiaire dañoo xam nga tey boo libéré délit d'opinion yi, dindi article 80, ñun politiciens yi ban dañuy xatal kaso bi.
Kese.
Yow malfrats yi fa nekk, Ak ñi nga xam ne aussi tamit ña nga fa nekk mu ngi xat ci ñoom. Mais kaso bi, kenn waxul ni kaso kenn waru fa dem. Mais quand même, ki dem kaso, c'est pour ñu récupérer waat ko. Mais kaso bi da lay renforcer waat. Donc juma, jàkk, zawiya. Gis nga, loolu dañ ko war a sëriñ xalif généraux yi. Maa ngi koy ñaan sëñ Cheikh Saliou, di ko ñaan ñoom ñëpp, sëriñ Babacar Sy, yóbbante naa ci Pape Makhtar Kébé. Kilifa diine yi, maay doxal sa bopp tourné ñoom ñëpp seeti leen pour wax leen ni kaso bi dafa war a am zawiya boo xam ni dina fa nekk, bu julli jotee ñu organiser ko, ajjuma sax ñu invité kenn ci kilifa yi.
Wallaay, mu ñëw foofu.
Julli si fa. Administration pénitentiaire dafa war a muté wu dem corps boo xam ne ni lépp a war a am ci biir. Ba pare ñu réformer waat la jeunesse.
Surtout ça.
Ku war a dem administration pénitentiaire, war ngaa def examen psychologie wala psychiatrie wala sociologie, parce que ñi ñuy bàyyi xale yi ci prisonniers yi, excès bi mën na ëpp. Te ñoom dañu sonn.
Dëgg la.
Prime amuñu ko, amuñu prime bu leen exposé. Ibnou Faye ngi sonn. Comment collaborer avec lui? Et il est en train de réussir le management difficilement, parce que amul logistique bi, amul moyens yi, amul doole bi. Dañ ko war a doole. Te pour kaso yi nag, comme sa mbokk day juum, keneen juum, keneen juum, sa njaboot Nangam nangam, jombul kenn.
Jombul kenn.
Donc gis nga ko, te régime bii, seen bilan mooy tëj kaso.
Kese.
Kon Sénégalais yëpp war a mobiliser wu pour que ñu organiser kaso bi.
Foofu baax.
Foofu baax, parce que régime bii war na tax Sénégalais yi, parce que régime bii day tëj 5 ans yëpp.
Mooy projet am.
Projet am tëj la. ak Tëj ak Ak yàq histoire.
Loolay projet bi. Yàq. Ak tuumaal ko, voilà.
Ak tuumaal ko.
Détruire le pays.
Te parce que ñoom duñ joxe chevalier national de l'ordre.
Déedéet, déedéet.
Parce que ndaanaan yëpp a nga kaso. Économie bi yëpp a nga kaso, doxalkatu économie yëpp a nga kaso.
Dëgg la.
Donc pour man, prison bi et juge yi aussi, ñan nga mën a ñëw yokkee ay 45 chargés de mission, ñëw yokk ay agence? Waaw, mais juge yi war a juger sénégalais yi, ñu toog 6 ans jugé wuñu leen, 5 ans. Xam nga, man j'ai eu la chance de recevoir presque tout prisonniers yi, xaaj bi yëpp, parce que dama doon recevoir audience ba mujj gi damay mujj sonn. Su ma génnee ci mbedd bi, gars yi di ma xaar. Am na mutinerie bi ñu ko fa defoon fii. Dafa am ko bi may wër si, dafa doon daw.
Ndeysaan.
Bi ma gisee rek daf maa song, ne ma 7 mois lañ ma tëj fii après mutinerie bi. Jeexal naa, dimbali ma. Ñi naan juge yi fàtte nañ sama dossier.
Ndeysaan.
Magistrat yi, wax nañ ko, man de damay proposer bu ma yegsee, magistrat yi nañu seen formation dafa war a am ci biir kaso, ñu fay jaar. Procureur aussi tamit wax war a toog chaque jour. Privation des libertés dañ ko war a dissoudre.
Dëgg la.
Comité sénégalais des droits de l'homme ñu ngi lekk ak
Bu mag.
Li ñu leen di fay salaire yi ak la. Parce que bu dee droit de l'homme moo tax ñu leen koy jox. Te droit de l'homme doxul ci kaso bi.
Oui, non.
Droits humains, société civile yi ko def yépp ci seen activités yi, liggéeyuñu. Parce que li nekk ci kaso bi, wàllum droit, parce que on a besoin de soutenir les détenus et soutenir aussi l'administration pénitentiaire. Comment les aider? Xam nga, tey administration pénitentiaire mu ñoo mérité fonds commun.
Dëgg la. Ñoo ko mérité moom.
Parce que soo dénkee ay nit ay milliardaires, dénk ay nit ay directeur société, ba pare dénk leen tamit ñoo xam ne dañ def crime, seen génn mën na nuire société bi, te ñooñu amuñu prime.
Dëgg la.
Encadré woo leen, dañ si nord autour des camps. Ba pare nañu utiliser ressources humaines bi nekk ci kaso bi. Ba pare nañu envoyé nag des contrôleurs internes.
Waaw, ñu xool.
La consommation ci biir kaso bi, parce que santé publique, benn tondeuse boo xam ne moom la ñuy watee 1000 personnes.
saytu di saytu.
Loolu mooy lan?
Dëgg la.
Ñu ne santé publique la, mais nit ñi tëdd foofu ba escar mat lay doyul, ñiy wax dañuy xeex nangam nangam. Boo feebaree, am na ku ne Apollo la fa jëlee.
Oh.
Yow boo génnee ci biti, mën ngaa am ci biir exposé sénégalais. Ministère de la jeunesse dafa war a di visiter ji foofu, xam lan moo tax jeunes yi bari fa.
Dëgg la.
C'est-à-dire yooyu yëpp, c'est des débats yoo xam dañ ko fa war a indiwaat.
Te xam nga.
Dans les perspectives, man su ma jógee, danaa ci waxtaan, organiser ci dialogue multi acteur boo xam ne ni nit ñi dinañ ci toog waxtaane ko. Man lii moom, ci wàllu kaso yi, bañu ma ci ba dem seeti leen. Fii laa leen di ñaanee audience ñoom buñ ma bëggee recevoir. Parce que réew mi Sénégal, Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, wàllu kaso yi, su ngeen ma recevoir, ma jox leen sama xalaat.
Ñu ne gëmuñu recevoir li.
Parce que xam nga lu tax?
Li ngeen di wax yëpp.
Non, mais xam nga.
Ñu ne gëmuñu.
Maa leen gën a xam nga lu tax? Ñoom Sénégal jaar jàll lañ fi am. Bàyyi ak Sénégal.
Waaw, da am na moom.
Léegi nag wàll dama ko wax prisonnier yi, ne leen su ma génnee lii, man jaral na ma ñoom ñu toog ci waxtaan ci, parce que xam nga lu tax? Lu ñu defar defar Sénégal. Te nañ jàpp ni tëj bi du solution de.
Mais ñoom loolu lañu xam.
Parce que xam nga, saa yoo tëjee ñoom, Ñu ngi merloo seen 10 000 prisonniers yi ñu am foofu.
Yaa ngi koy doole.
Te ñoom lañ gëmoon de.
Waaw, bu baax.
C'est-à-dire bu doon kaso bi ñoom ne, mais diggante man ma dugguwaat fa actuellement nii, te na gaaw lijjanti dossier Lat. Parce que Lat Diop de, prisonniers yi ci biir def nañ ko seen président.
Wallaay, sama mag ji.
Ci biti, mbokki prisonniers yi def nañ ko seen président. Te prisonnier boo mujjee tëj, mu fekkante fa ak Lat Diop, su génnee jàpp Lat Diop ba faw.
Ak leer.
Parce que ah, Lat, gars yi fal nañ ko foofu de, c'est le vrai président de.
Waaw, moom Lat nag, ñoom ñii nuñ toll lañ defee Lat defee.
Léegi nag li gën a yéeme mooy nga indi Farba.
Farba.
Teg ci wetam.
Teg ñaari garmi.
Te ñaari garmi.
Waaw.
Ak ña fa daje.
Ña fa fekkante ñëpp.
Xaadim Ba des fa.
Ah.
Nekk fa.
Ah.
Mais yow, attention, Ousmane, est-ce que ñi koy conseillé ñu koy conseillé?
Fii nii Fii nii Ousmane moom xamul ne.
Yow la dafa yegg si rek supprimer añ ak reer.
Voilà.
Ne yëpp mu téye.
Yëpp.
Nga indi Farba.
Waaw.
Koo xam ne taranga moo tax nga tiit.
Teraanga tax nga tiit te borom Teraanga nee naa la moo tax Moo tax ma ne prisonnier yooyu.
xaalis bi muy maye. Mu dem ci kaso bi nga yoon. Xaw ma ku koy conseillé.
Ah.
Ku koy conseillé ci wàllu xeex bii. Te prisonniers yi, li ñuy tëj ci mbedd, li ñuy jàpp nii ci biti, di ko renforcer ci kaso bi.
Waaw.
Mu ngi gën a renforcer, mu ngi gën a liggéey contre l'insécurité.
Waaw.
Parce que jeunes yi ñuy yóbbu ci kaso bi dañ fay gën a amaale xam-xam de.
Dëgg la.
Parce que defuñu dara, dañuy xëy rek toog.
Waaw, te ak jaamu Yàlla bi, jaamu Yàlla bi.
Et que personnellement, Notre administration pénitentiaire mérite à ce que ñu plaider leen. Suñu magistrat yi aussi tamit mérite à ce que ñu plaider leen. Parce que xam nga lu tax?
Foofu la ñuy jeexalee.
Fi may jeexalee mooy parce que man li ma dal ci samay magistrat dafa tax ma gën a wóolu sama justice.
Dëgg la.
Parce que ma magistrat de siège yi toogoon war ma juger, mais ñooñu dëgg lañ topp. Dëgg lañ wax.
Dëgg la.
Parquet sànq sànq bi may la wax ne la le procureur nag par contre, bi ma woo tuumaal ma, du ma militant, mu tuumaal ma, moo tax sànq ma ne la, comme dañ maa jiiñ APR ci texte yi, dafa am loo xam ne Macky Sall da koo def te ay ñëpp waaf raser les murs. Xam nga Farba, dignité de l'opposant moo tax ñu jàpp ko ak fidélité moo ko Pape Malick Ndour. Léegi man Macky Sall, li ngeen bañ ma kii ko, li muy wax woon, li mu def ci lu baax yëpp te ba xam ko dama koy wax. Ndax sànq moo seedal leen lii.
Mais àggale woo sa diggante ak Khalifa Sall. Da nga ko mere?
Non, xam nga, non, merewuma ko parce que dafa ma Non, merewuma ko.
Est-ce que du jàpp ne da nga ko mere?
Xam nga lu tax ma préciser ko? Parce que la question.
C'est important.
Boobu ba léegi nit ñi dañ ma koy laaj.
Waaw, ñëpp, non, dafa jaaxal ñëpp nag quand même.
Parce que xam nga daf ma, xam nga tey Aïssata Tall Sall, li ma daj ci Khalifa defuma ko ci Khalifa.
Ndax lan?
Mais njabootu Khalifa Sall ak taxawaay bi ñu am ak cofeel gi ñu te xam nga ni Sénégal ni ñuy bëggee seen leader yi. Ndax tey li nga wax nii sax da nga gis am na sama benn xarit tudd Lassana Kanté. Seen responsable bu mag la, mu ne ma Khalifa dina la woo nangam nangam. Moom di rafetal. Ndeysaan. Mais boobu xam nga lu tax dafa am lu xam nga Aïssata Tall Sall, lu ma ko defal ba tax mu may fekk Rebeuss.
Wallaay, moom dafa baax baax.
Ba tax Maître Baro day taal oto.
dalaa bëgg.
Te Baro.
Maître Baro ak a baax.
Non, xam nga Baro li tax mu baax.
Mooy avocat sama mag ji ndee La waaw.
mooy yemul rek ci avocat. Maître Baro aussi tamit nitu Yàlla la.
Conseiller waaw. Waaw, bu baax, bu mag sax.
Parce que c'est il te donne l'espoir de l'espoir ba nga fay jóge. Xam nga ñeneen ñi, jeunes yi ñoom, dañ lay wan ni courage. Xam nga moom laa wax gars yi, ma ne la man ñi ma ànd ay borom fit rek la. Bi Badara yegsee, lan la ma wax? Te ne man ah, mu ne ma na nga fexe ba dignité bi ñu la xamoon ak ngor gi ak fulla gi ak fit gi, na nga ko téye ba ngay génn ak lu munti xew.
Te téye nga ko nag.
Bi Abdourahmane Sow ñëwee, lu ma wax? Dane ma sa digganteeg Yàlla, bàyyi ci xel, parce que loolu la ma xamee. Am na sama rakk boo xam ne ni moom inconditionnel Pastef la, Oumar Diop. Sama yaay bi ma yar moo ko jur, yaay Aïcha Fatmata. Oumar dafa maa fekk ci kaso bi rek, wax boobu dama ko jàpp. Keroog dama ko fàlle, mu ne ma Abou Diallo, mu ne ma naa, mu ne ma xam naa ni gaynde nga. Leen rek laa lay ñaan mooy boo jàkkaarloog juge yi, xamal ni gaynde nga, waaye waxtaanal ba mën a convaincre leen. Parce que damay bañ, xam nga lu tax xale bi wax moom boobu touché ma. Mais Aïssatou, man dama naroon taxaw ci juge yi.
Waaw, xam naa la.
Wallahi lazim, dama naroon taxaw. Xam nga Dama taxawoon ci télé bi yëpp, ma ne suñ ma tëjee ci rawdu Seydou Nourou bi, su ma ñëwee sama kurus, su ma toogee, su ma nee salaamaaleykum, maaleykum salaam, police bi ñu doon song di leen saaga di leen xas, ma leen doon défendre.
Raak.
Bés bu ñu ma fa woowee ci cyber, su ma toogee ci Seydou Nourou, damay taxaw sama wér di ko jox aadiya ba ñu ne pan pare ngeen, ma jóg dem. Mais refus de xaw ma ni ñu koy waxee laa doon bañ ak sama avocat yi, taxawaay bi ñu am. Bi ma ñëwee, ñoom ñu ngi wax ak man, bu ñu yéexee di déewante, man maa ngi salaatu fatiha di jox aadiya Seydou Nourou Tall.
Wallaahi.
Après bi ñu paree noonu gérer ba pare, commissaire yi waa cybercriminalité, xaw ma nag sama cas moo spécial.
Waaw, mais ñu baax lañu en tout cas.
Ñu baax lañu.
Vraiment, man gis naa
Commissaire Diallo bi ma woo, man dafa woote, maa ko rappelé. Mu ne ma procureur moo wax ma woo la, déglu la. Ma ne ko non, soxlawul ngeen di indi ay kër, dinaa ñëw. Bi ma xale bi wooye, ma ne ko naa ñëwal sa bopp. Parce que xam nga lu tax? Dama bëggoon wan Ousmane Sonko li nga ragal laa ñeme.
Républicain.
Man dinaa dem te kenn du dee. Xam nga Farba dugg na kaso, kenn du dee.
Kenn deewul.
Parce que nitu Farba yi du ñu toj, du ñu taal, parce que ku defar dëkk doo ko taal, doo ko toj.
Deret
5 ans yi nag seen sens loolu la. Mooy sens waa Pastef, mooy dañu xam ne ni 5 ans yi du am taal, du am toj.
Parce que ñoom ñu ñoon taal ñoo falu.
Parce que ñi doon taal a falu.
Ñoo falu.
Mais ñi tabax ñoo Opposition.
ñoo opposé wu. Voilà.
Léegi nag moo tax ñoom ñu xam loolu, moo tax l'élite bi génn nii. Élite bi génn Mooy Hamidou Anne, Moussa Diakhaté,
Dafa leen a jaaxal. Abba
Mbaye. Surtout l'arrivée de Abba sur la scène politique Barthélémy Dias.
C'est très important, Thierno Alassane Sall.
Thierno Alassane Sall.
Fësal boppam Thierno.
Xam nga le vrai président de la République des valeurs, c'est Thierno Alassane Sall.
Mais Moom la, moom la.
Jàmbaar ji nga xam ne muy Bougane. Am na exemple bu mu wane, mooy dafa bëgg a wan waa Ousmane Sonko que ni ñii comme dañu soxor, soxore leen yéen waa Mu balee nag seen réew, jël 25 milliards yóbbu Gambie.
Ba balee na seen réew.
Bougane a nga Côte d'Ivoire, mu nga dugg Ghana, ma ngay départ. Donc yéen, milliards yi ma liggéey fii man, ba defar ci télé, tabax ci ay entreprise, ba ngeen inspecté ma, ba lu mat 1000 milliards.
Ba teg ma AIS.
Léegi dem na yéen ngeen teg ma AIS, mu dem yéene ko waa Afrique.
Kese.
Donc système boobu la leen Bougane wax. Waaw, léegi Thierno Alassane Sall nag bi nga xam ne ni moom ba mu leen gis yégee, xam nga Thierno Alassane Sall day sentir valeur. Bi ñu ko fréquenté, mu xam ne ñoom amuñu valeur. Xam nga Thierno Alassane Sall si la tefesu. Mais gis nga bi ñu yegsee nii ba bëgg a jaaxal gars yi, parce que bi opposition bi di jouer double jeu de l'autre côté.
Waaw, double jeu.
Parce que xam nga le front, à part Babacar Gaye bi nekk ci front bi, parce que moo tax man je tendais.
Man Babacar sax naa dina génn taxaw fi boppam.
Non, man dama jàppoon ni Babacar Gaye mooy doon teg coordonnateur front.
Mais loolu moo doon yoon nag.
Parce que Babacar Gaye moo fa liggéey lu war a mën a nag. Gis nga dafa opposition, message bii laa leen di jox. Lépp lu ñuy taxawalaat, su ko baaba képp ku nekkoon ci 2021 ak wet ci wetu Ousmane Sonko, waratoo diriger opposition.
Waratoo ci bokk. Jiite affaire bi,
Parce que xam nga lu tax les 46 % bi ñu taxawee ne déet Ousmane, am na ñoo xam ne dañoo taxaw xam ne Ousmane Sonko mii li muy woote du dëgg, xam ne mu ngi yàq république, xam ne mu ngay xeex, mu ngay toj, ñu ànd ak moom gëmm.
Dañu ne ba ànd ak moom. Gëmm ànd ak moom. Dëgg la.
Donc moo tax bi ñu créé front bi, front bi am na solo de. Mais Tête bi, parce que moi j'aurais bien souhaité que buñ ko tegee rek, ku mel ni Babacar Gaye wala ñu jël benn jeune ñu teg ko.
Mais tête bi moo baax.
Moo tax bi ñu ko tegee, l'absence de Pape Djibril Fall, l'absence de ñoom Bougane, ñooñu daf ñu jaaxal.
Foofu lañu fayee
Parce que Sénégal ñun dañu war a xeex ba opposition am.
Mais c'est logique nag, dëgg la.
Xam nga seex dañu, mais nag groupe bu bees bii, ces jeunes là, Moussa Diakhaté, man su ma jógee dinaa def tournée, ñoom ñëpp dinaa leen rencontrer.
C'est ça.
Pour ñoom génération boobu. Parce que topp kaar. Gis nga tey bi ñu ñëwee, Pastef a des problèmes pour dem ci plateau yi, parce que amuñu ko wax xam-xam.
Amuñu ko am.
Léegi nag gis nga ñi ñu doon wax ba ñu leen yóbbee ci administration bi, jox leen ay poste, ba ñu ñëwee gis rapport yi, mënuñu ko lire, xamuñu administration.
Xamuñu, non, xamuñu ko.
Léegi nuñ def, dañu delluwaat. Xam nga boo jëlee Dame Mbodj nommé ko DG, mu jëlaat live am delluwaat ci plateau yi.
Waaw, non, c'est pas Cheikh Ba député.
Koo nommé mu nekk DG mbedd, ñii ñëwaat occupé plateau yi ak li Sénégal toll.
Di chroniquer député.
Di chroniquer, ñëpp di ñëw di ñëw.
DG ba xam.
Léegi xam nga tey élite bi bi ñu jëlee question yi, mais benn Pape Malick Ndour mën a téye état.
day live.
Benn Aïssata Tall Sall daal di musóoram rek muur Assemblée nationale ba kenn mënul gis kenn.
Mooy parapluie démocratique.
Mooy parapluie bi.
Wallaay.
Aïssata Tall Sall mu gis nga yéen suñu député yooyu. Député yëpp li ma leen ñaan, dañu war a fu Aïssata toog ñu photo ak moom. Suñu bëggee gis seen bopp, nit ñi gis leen. Léegi ñooñu nga ñëw teg. Léegi nag élite bi, Aïssata, loolu suñu liggéey la war a doon.
Dëgg la.
Mooy Public SN ak Sen TV actuellement yéen a fi nekk pour sauver Sénégalais. Deuxièmement mooy élite bi. Ni Badara nekkee di chroniquer fee di ko toj. Ñun ñu ñëw nekk suñu ko de l'autre côté. Karim Abdou Karim Gueye, man nitu dëgg valeur membre la à partir d'aujourd'hui. Damay jënd carte de membre, parce que Abdou Karim Gueye doy na ma.
Dëgg la.
Oumar Faye di ko def. Bachir Bachir di ko def.
Dëgg la.
Ñoom Ardo Ñing di ko def. Abdou Nguer sama rakk yooyu, nangam nangam.
Ñoom Modou Fall.
Waaw, léegi yow ñoom Modou Fall, Abdou Nguer, nga xool Kader ñi nekk seen TV moom ak ñoom Fofana. Bi ma nekkee, xam nga lu tax ma feeroon? Bi ma nekkee kaso ba. Xam nga site yi sax du dugg. Ñi mujjee dugg rek ñooy xam public. Mooy ñi nga xam ne Mais Sen TV bu ñuy sondage naan numéro 1, nañ ci yokk ni nañ ko yóbbu ci zéro bi ci kanam.
Mais télé moom waa foofu télé.
Bi gën a gaaw bi jiitu un.
Dëgg la.
Parce que kaso bi yëpp Sen TV la ñuy seetaan. Bi ma demee dañ ma Wan ni ma ni ñu ngi Ñu ngi baalu àq Bougane, parce que ñoom dañ tàmmoon di seetaan benn émission buy am Walf.
Loolu rek moo lay wan. Désaveu bi, voilà.
Ba ñu leen fay fenal si lañ zappé. Ba ñu am ñu leen fay fenal loo xam ne ni dunduñu, c'est pas vrai, ci ay nit yuy réclamer affaire kaso bi. Si la ñu zappé. Léegi Sen TV, synchronisation rajo bi muy def, di leen dimbali ñuy mën a am lépp.
Macha Allah.
Damay yegg si ñu naan ma Fofana diw diw waa Sen TV ni ñu porté woon sama combat. Mais télé Sen TV mooy télé bi foofu. Donc Sen TV taxaw, gis nga ñi ñu naan ñi ñu tuddee.
Te dëgg la nag.
Ñoom ñi ne chroniqueurs yi.
La nouvelle opposition.
Ñoo remplacé couleur, déedéet. Élite bi, garmi yi, gor yi, ñooñu la ñu jaawale. Xam nga ñoom ñoo nakkaan opposition am doole di fay ay nit. Xam nga wax laa ne la Cheikh Ousmane Touré, Pape Ousmane Cissé, Cheikh Ousmane Touré bu ñu présenté woon Pape Ousmane Touré nax ma présenté ma ko diplomate. Ah, ma ñëw ci sama bayre pour may leen plateau. Koor gi ba mu jeex kër Pape Ousmane Cissé, pour que nit ñi découvrir Cheikh Ousmane Touré. Cheikh Ousmane Touré boobu moo nekk ay ñooñu la Ousmane Sonko di déglu. Xam nga tey Senghor mi créé Grand Théâtre, créé Sorano. Ñu jël Sorano jox ko Kin Biz. Ousmane li mu am lay joxe.
Waaw, ak ni mu toll lay defee.
Nit dof La jox fële, jox seen TV fële, jox li mu am lay joxe.